مدادي وأقلامي لماذا كما زاد زيدان. مدادي وأقلامي لماذا كما زاد زيدان. مدادي وأقلامي لماذا كما زاد زيدان. ما لو أنا من النار وزيدان بربي لا هدى نويت بمدح من نزاكته نبذت الفرا لله بماد الذي أمدى يرد بجاه الموت عليه من الباقي يقيني يقيني ساك ولي خاد ربي بن يميني علي عدين سفين كفاني دو كرهت بأني غاي واني ريان كواني إلهي بوك ولي بان خير ذا نويت تاريخ الخوف ولي خرد الهجار.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Malick, Sëriñ Omar, ñu ngi lay nuyu te di la ziyaare bu baax, tey ñaan sun borom tabaaraka wa taala jataay bii ñu jataayoog yow, sun borom nangul ñu jataay bi. Jataay yi Sëñ Tuubaa doon junju ci xoqal bu kaaw ci diggante mag ñi ak seeni ñoñ, mu bokk ca jataay boobu muy lim naan ulaa'ikal xawma laa yasqa jalisuhumu is yaksibuna muridina saadaati. Nit ti Yàlla yi ñi nga xam ne saa boo jataayeeg ñoom dootoo texee di, ndax ci biir jataay gi ngay jataay ak ñoom ci lan lay fàggul texek àdduna ak gu alaxira. Yàlla na doon ca jataay bii.
Mbooloo mii ngay gis, saw ñoñ rek ñoo ci ne, ay dooma ci nekk, ay rakk, ay jarbaat ak i taalibe. Waaye ñooy wuyoo it ci fondation Cheikh Omar Diop, te yaay Sëñ Omar. Ñu amoon yéene tey jàkkaarloog sa jëmm ju tedd jii, ñëw ziyaare si la, ngir ñaan ci seen ziyaar bii nga yéegal leen ko ca ziyaare yi nit ñi daan bawoo, mag ñu baax ñi daan fekk Sëñ Tuubaa ca Sarsaara ak Gànnaar. Te sëriñ bi waxoon leen: inna lazina ila Sarsaara xat xasadu siyaarati faaraxu daaray ni aw saara. Loolu rek lañ ci fas. Fondation bi nag, sunu Borom tabaaraka wa taala mi ngi ko jaare ci loxob soxna su tedd sii, soxna Astou Bara, mooy jëwriñu fondation bi. Moom la sunu Borom tabaaraka wa taala dogal xelam njëkk cee dem, waaye bi mu ko yëkkatee jotal ko ci njaboot Sëñ Omar gi, dafay mel ne kenn ku ne ci ñoom ñii teew ci jataay bi da ngaa gën a bëgg liggéey bi soxna Astou, fas yéene ko cee ne dand, fas yéene ko cee dimbale. Loolu moo ko mën a yóbbe tey mboolem buntu kër Sëriñ Omar yi yëpp nangul ko, la ko tàmbalee ci buntu kër Sëñ Asan ba ci buntu kër Sëñ Maxtaar. Soo doon tudd njaboot gii fi ne, njaboot googi rekk la, moo xam ci sëriñ si la, moo xam ci donga yi la. Moo tax ziyaar bii jëmm gum bëgg a jëmmal lool yi, moo tax mu tànn ñenn ci jëwrin yi, waaye fondation bi ëpp na lii. Doy na ci sëkk nag sa rakk ju baax jii nga xam ne soo nekkul ca pénc ma, Sëriñ Xalifa nekku fa, moom la Sëñ Xalifa dénk sa kàddu, muy Sëñ Cheikh Faty ak Sëñ Cheikh Diop mii nga xam ne mooy ànd ak soxna si ci liggéey bi, waaye ànd ak soxna Anta, soxna Mbay Anta Caam, soxna Jàbba, soxna Faati Kuro, soxna ak soxna Aminta Mbay ak soxna yi nga xam ne yëpp ñu ngi ci biir jataay bi. Damay bañ di sori ci lim bi, ndax ku lim da ngay fàtte ba doo matal, waaye xëy na bu Sëñ Cheikh Diop ñëwee, mën naa am kenn par kenn mu mën leen koo jottali. Waaye jataay bii daal, sëriñ bi, ñaar rek moo ko làmboo, mooy ziyaare si la ak sàkku si ci yow ñaan ak ñaanal la nag nga yàgg fi lool te yàggee ànd ak wér. Ñun de bir nañu ne danoo baax rek di yëkkati ay biteel di la jox, waaye jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloog yow doy na sëkk ci saafara ci sunuy jëmm. La Sëñ Tuubaa waxoon ne: yamxu anil qalbi raynan qad yudannisuhu mahwal muqassali an sawbi najaasaat. Loolu mën nga ko. Yaa gën a gaaw ci ñun ay yére yu ni sumb di ko fete ci ay loxo. Soo jàkkaarloog ñun sa gët yii, bir nañu ne lépp lu ñuy bëgg àdduna ak alaaxira mën nga ñu koo defal. Te loolu rek moom lañ jublu ci ziar bi. Kon dañuy jox Sëñ Cheikh Diop mi nga xam ne moo yor kaddu soxna si, kaddu fondation bi, mu yëkkate kaddu gi. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Sëñ Malick Diop doy na nu njiit, Sëñ Malick Diop mat na nu njiit. Ñun bu demee fa Cheikh Omar, nga jiitu Diop di nu layal. Lii la Sëriñ Omar bëggoon, lii la Sëriñ Omar waxoon ba sët yeeg sëtaat yor ko tey. Ñun bu demee fa Cheikh Omar, ñu xam ne yoon wi yàquwut, yàqu leen yoon wi de. Jaraw lakk sak ay neex na te say donga biibal nan dañuy reer ba gaalab tànk ñu xëy ndéego tàngal me. Man nag Cheikh Diop mi rek laay wër nag, ndax mooy sama sëriñ yow de.
Rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal suñu Borom mu bàyyi ko fi te yàggal ko fi. Noonu yi lañ koy ñaanalee Sëriñ Malick Diop, xalifa Sëñ Omar, suñu Borom bàyyi ko fi te yàggal ko fi. Tey nag ñu àndoon nag waa fondation Sëriñ Omar, ñëw fii ci Touba Ngay ziar si ki fi nekk Sëñ Omar, muy Sëñ Malick. Di liggéey boo xamante ne bii ne fondation bi nga ko saseeg léegi presque mën naa ne ci 4 mois lay toll. Te mën naa ne ñu sama tante mi ko sas, nit ñi sax ñoo ko gën a bëgg. Mun maa wax da daanaka Cheikh Diop ak bàyyi naa matériel lépp. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ginnaaw loolu nag ñi ngi baalu àq ñëpp, ndax ku ne xam ne laaj metti na, waaye joxe moo ko gën a metti. Ñoo ngi baaluwaat àq ñëpp, di leen ziar bu wér, di ñaan suñu waajur ne suñu Borom bàyyi leen fi lool te yàggal leen fi ban ànd ak ñoom liggéey ba ci kanam ci barke Borom Tuubaa. Tawfeex ak taysiir.
Bi soxna si day gën a yaatal ak cantam rek, bañ a fàtte kenn, ndax waa bitim réew ñëpp dañ cee jàpp, waa Palma ak Las Palmas ak njabootu boppam geeg ñëpp bi mu woote wuy si nañ ko, ak waa Italie ak bitim réew ak ñëpp rek.
Mu mel ne ziar bi nga xam ne moom la fondation bi dajale mi ngi nii. Bu ko defee sëñ Cheikh Faty dana ko jotal sëriñ bi. Am na ñaari basang yoo xam ne boole noonu ko ci. Am na ñaari basang yoo xam ne boole noonu ko ci. Am na photo boo xam ne it dañ ko faa fàtte, waaye bu ñu demee daan la ko joxal sa doom ju baax ji, sëñ Cheikh Abdou. Bu ko defee kon sëñ Naar, nga jotal kàddu gi jox ko sëñ.